Ñëw tëdd fii, gis naa si koo xam ne dama dugg sànq, mu ne ma dama wuti woon lu ma fajee sama doom, tey ma accidenté nii. Loolu dafa métti, tey loolu dafa métti trop, vraiment c'est dur, c'est dur vraiment.
Ñu ngi ba tey fi nga xam ne moom mooy ci hôpital bi. Amina, ginnaaw ba ñu rafetloo li nga xam ne def nga ko démb, mu nekk geste bu rafet et tout. Alors tey ci suba 3 heures du matin ba léegi dund nga loo xam ne ni je pense que gëj nga koo dund. Retracé ñu tuuti histoire bi, naka la demee.
Waaw, maa ngi leen di nuyu suñu mbokk internet yi, di nuyu monde entier bi yëpp, di wax ne tey moom j'ai mes larmes puisque dama 4 heures du matin démb dama ñëwoon fii à Ngodiba def circoncision plus de 150 talibé. Ma dem ba Kaolack, tey benn gendarme oo ma ay 5 heures du matin di ma oo, ma yeewu gis 30 appel, ma koy laaj lu xew, mu ne ma kon alhamdulilah, mu ne ma dama dégg démb yaa ngi woon Kaffrine di def circoncision, mais dama dégg accident bu fa am. Ma ne ko accident? Mu ne ma waaw. Ma ne ko accident wu lan? Mu ne ma ñaari biis yu tasee. Ma ba ma waxee ne ma ñaari biis yu tasee yi la nag, après dama am lu ma bett, puisque dama xam ne lii gouvernement Sénégal am na si part de responsabilité, parce que tali bu mel nii, route Dakar Tamba, tey amul benn force de l'ordre booy fekk si biti. Man récemment dama jógee Koungheul di ñëw Dakar, benn bis di traversé suñu oto bi di njëkkalanteeg ñun. Fii accident bi am, fa laa fekk montage bi, ma wax ko mu nangu permis ba pare droité bus bi. Tey ñu ngi ñun tey population bi ñu ngi dund loo xam ne dafa métti, parce que tey xoolal lii ñi fi tëdd tey, ñu toog ba gouvernement bi naan transporteurs yi. Léegi bu fekkee transporteurs yi ñooy indi accident yi, ñu ba tax ñu arrêté force de l'ordre bi, tali bi amul benn lumière. Gouvernement Sénégal am na si part de responsabilité, parce que bu am na loo xam ne suñ koy bañ pour transporteurs yi, parce que tey ñi fi jugee ñëpp su vote amee, ku si nekk yaa ngi yore sa carte di voter. Tey ñëw nañ fi, te lu ma si gën a métti mooy le jour ji rek la ampleur bi di am, su weesoo ñii ñëpp dañ leen di fàtte, parce que dama ko suivre, dama dund accident, mooy accident journaliste yi amoon Kédougou, cortège yu Leral TV, cortège yu Macky Sall bi. Jour boobu le président a fait un beau geste, ñëw na fekk ma évacuer ma ak avion, mais depuis lors jëluñ ñu en charge. Ñi décédé ñu ngi noonu, waaw, ay xale yu ndaw tëdd.
Depuis lors yow ci loo nekk yow itam?
Depuis lors maa ngi sant naa Yàlla, parce que xëy na Yàlla xol lay fay. Tey ku ñëw dem def ay circoncision, def ay tabax ay daara, def yeneen ak yeneen, dama delloo lépp si Yàlla. Mais nag dama xam ne ñoom il faut ñu ñuy bàyyi xel.
Da nga jàpp ni itam dañ la seetaan?
Dañ ma seetaan, te ñii tamit xam naa ne dañ leen di seetaan. Ñii nii tëdd nii tey, loolu moo ma métti, loolu moom moo ma jooyloo, parce que dañ leen di seetaan, parce que buñ fi jugee ampleur bi mu am rek dinañ ñëw teew, buñ demee fàtte nañ leen. Te doomu aadama dafa fort, Yàlla daf ko sàkk ba pare aj ko yéegal ko ci kaw. Mais si li ñuy dund nii, man tey dama ñëwoon ànd ak waa Équatorial indil leen ndox, parce que ba ma ko yëgee ma ne mënatuma dem, il faut que ma retourné ñëw, parce que ba ma ñëwee chef de service bi mu naan moom xam na ma, parce que yàgg naa ko defal geste social ci benn xale boo xam ne finalement dafa décédé woon. Ma ñëw ànd ak ñoom si naqar bi, ànd ak ñoom si dëy bi, mu métti lool.
D'accord, léegi ba nga gisee koor yi ñu leen di compter, ñi nga xam ne seen bakkan mi ngi ci diggante dund ak dee, Amina, en tant que jigéen, sentiment bi?
Non, en tant que jigéen sant naa ne métti na, sama xel dem na si sama accident, dund nañ dund yu métti, parce que plus de 54 c'est trop.
Wallaay, c'est trop.
10 rek bëri na, waxuma la nag 54.
54.
Ñeent. Permis yi dañ koy jox n'importe qui. Maa ngi koy wax démb kii ma àndal nii, Amadou, moom moo ñu dawal indi ñu, c'est un frère. Démb dama taxaw kaw la, ku si nekk naan ko Amadou utal ma permis, utal ma permis, sa liggéey rafet na. Mais dama gis Dakar da ngay joxe sa 100 000 ñu utal la permis, waaw, doo def sax conduite, doo def dara. Tey ñu koy def duñ leen sensibiliser. Chauffeur yi tamit dañ leen a bàyyi si lu leen neex, dañ leen a bàyyi, parce que tey ñi fi tëdd nii tey am nañ fi ay yaay, ay part de responsabilité ñoo xam ne dañoo daane woon doole pour yóbbu dem jox seen njaboot. Tey ñu ñëw tëdd fii, gis naa si koo xam ne dama dugg sànq, mu ne ma dama wuti woon lu ma fajee sama doom, tey ma accidenté nii. Loolu dafa métti, tey loolu dafa métti trop, vraiment c'est dur, C'est dur vraiment.
Massa Amina, massa. Gars yi, jërëjëf ah. Massa Amina.
Mbaaru mastawaay.
Sa lumière bu bëri fii muy jël wala mu jëm. Waaw, fi ba ci biir xanaa. Waaw, ñu jëlee fii pare la.
Waaw, da ngeen di jël mën na mat kii rek 7 minutes, bu ko defee ma wax 2 minutes muy 9 minutes.
Ci biir bi foog mu dugg ci biir ñax mi.
Kaay kaay Ibrahima kaay. Merci.
Bu coupé sala ñëw rek wane étape. Oh, li wax. Waaw, bu gaaw après foofu ñu dem def.
Babacar, Babacar toon na.
Gaaw dañ ci dugal son.
Pour ñee kay di ko dégg kay, même deret moo ñu tax a jóg.
Naa jëlaale photo mbaa pour ñaar yi.
Seen koor yaa ngi di génn. Waaw, commencé jël koor yaa ngi di génn, wante duñ nangu ko jël ko filmé. Waaw.